Ayca, ñu ngi lay déglu.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm baax?
Alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax.
Waaw, ñu ngi leen di siyaare tey ndokkeel yëpp ci weeru koor yu tedd yi. Ñaan suñu boroom dimbale ñu, defal ñu kattan ak
Amiin.
Jàmm ak salaam.
Amiin.
Di rafetlu seen émission bi baax a baax. Macha Allah, ndax dana yombalal ñun ñi nga xam ne amuñu fu ñu waxee, ñu mën a joxe sunuy contribution wala sunuy xalaat ci li ñu xam ci réew mi ak xew. Li concerne mbirum wéradi gi nga xam ne moo fi am.
Sëñ bi, ndongo daara, waxal ci kaw tuuti rek, bu ko defee ñu dégg la, baat bi dafa xaw a suufee.
Waaw, dafa baax baax, maa ngi jégalu.
Voilà.
Maanaam ñu wax sunu xalaat rek mu jëm ci wàllu wéradi gi xew nii ci réew mi.
Ayca, ñu ngi lay dégg.
Wala xew ci àdduna bi. Bala nga may kii daal rek, ñu xam ne wéradi gi jaamu Yàlla la, comme nun nii, man mii di doomu aadama ak yow moomu ak sa moroom ak président ak keneen ku mën a doon. Loolu la ñu war a jiital ba noppi, ndax nag nañu xam ne li ëpp ci ñun ay jullit lañu. Bu ñu doonu day jullit tamit, ñu gëm Yàlla lañu. Ndax am nañuy téere. Nit nag su fekkee da nga gëm Yàlla, lépp lu sunu boroom def daf la war a neex, nga bànneexoo ko, moom bokk na ca la lay dimbale. Ndax nag nañu xam ne lu ñu jiital jiital fajkat yi te jiitaluñu Yàlla, dara du baax, ndax fajkat yooyu lu ñu mën sunu boroom la subhaanahu wa taala. Loolu moom na leer. Ñu xam ne tamit mbindeef ne yow, boo koy moytu da nga koy moytoo ci fa nga xam ne fa la jóge ne yow, maanaam ki nga xam ne moo dogal dogal bi wàcce ko, kooku rek la nu mën a ñaan mu dimbale nu loola jóge fi. Bu ñu noppee ne doog a fagaru, doog a kii, ndax suñu borom jox moo digle loolu. Fajo fagaroog yëcc aju yëpp mbirum doomu aadama la, ndax suñu borom moo ñu wàcce ñu ak wéradi te boole ñoom loolu, ndax su neexoon suñu borom kenn du wéradi.
Dëgg la.
Kon nag lii coobaram rek la, nañ ci sant Yàlla, gërëm ko ci. Waaye nag ci sant gee gërëm gi mënta weesu, ndax suñu borom dafa am lu mu wax. Soxla wu ci ñun lu dul ñu jaamu ko. Su fekkee ne nag, ndax man damay déglu waxtaan yu bare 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 bare, mais man daal damay gis ne li ci ëpp mbirum diine moom dafa mel ne bokk ci yëf yi. Dañ koo deltul ginnaaw ba mu ëpp. Bu ñuy wax daal, nañ waxtaan ak groupement yi, nañ waxtaan ak médecins yi, nañ waxtaan ak politiciens yi, nañ waxtaan ak nag, mais nit diine yi wala diine dëgg-dëgg, wax dëgg Yàlla, man gisuma ñu dugal leen ci ba mu ab lu bare bare. Te loolu rafetut, jaaduwut ci réew bu mel ne Sénégal. Ba ca des lu mel nii nga xam ne ñoom li ñu gëm, nga xam ne jàpp nañ naan faju lay dindi dëgg la, waaye na ànd ak coobare borom bi. Kon nag nañu delloo mbir mi suñu borom. Ñaan ubbi jumaa yi, ubbi barab yi ci def yi ñuy jaamoo Yàlla yu mën a doon. Nit ñi def te sàmmoonteeg yi nga xam ne moom la waa kër docteur wax, moo xam raxasu yi, moo xam distance yi, moo xam yëpp, ñu jaamu suñu borom ba noppi ñaan ko. Te li fekk defuñu loolu, maa ngi lay waatal ci suñu borom subhanahu wa taala, su fekkee ne dana fi jóge tamit, danañu fi bàyyee loo xam ne ba ëtt nay tukki duñ ko fàtte. Loolu moom bàyyi ba ñu bàyyi xel bu baax a baax. Te ñu xam ne réew mii réewum jullit la. Loolu sax bu ma ko waxee dinaa xaw a tooñ, maa ngi jégal, waaye réew la moo xam ne waaye réew mu waaye ñu gëm Yàllaa fi ne. Kon nag nañ leen may seen chance ñoom it, ndax def nañ lu ne. Mais fii ay tëj juma, tëj barab yeneen ci def, ubbi marché, ubbi kala nangam nangam, boo duggee ci marché la fay nekk nekkut wax dëgg Yàlla ci jumaa yi. Te jumaa yi heure lay doon, ay heure. Barab yoo xam ne boo fa duggee même pas une heure de temps ñu def la ñuy def, génn dem seen yoon. Wax dëgg Yàlla yomb noonu bokk teg fi nga xam ne dañuy xëy 6 heures du matin ba 20 heures ñu nekk fa, dugg génn bay trente lu nekk di ko def yu mel noonu. Kon nañu delloo xel yi ci Yàlla te delloo si xel yi ci yëf yi fi mu ci fii ñu ko yóbbu àggul foofu. Man personnellement, man gëm naa ne lu am la, gëm naa ne tamit mi ngi def faat, waaye nag war nañoo santaat Yàlla ci beneen côté, ndax gis nga la am ci àll bi ci def gënewuñ ñi ci def, ndax doomu aadama doomu aadama rek la, tubaab bu xonk ba ak naar bu weex ba ak ñëpp a yem, ak nit ku ñuul ki gënewuñ leen. Ñun lu toll ñoom la ñuy xëy di deele, ñii di deele ay 1000, ñii di deele ay 100, ñii di deele ay 300, ñii di deele ay nangam. Ñun ñuy toog par ñaari fan ñetti deele par kenn, ba noppi mel ne ñun ñoo moom ñu ngi seen bi rëyu làmmiñ bi ba nga xam ne ëpp na. Maa ngi jégalu ci kàddu boobu.
D'accord.
Kon ñooñu di faatoog lépp ak ñun ñëpp yam. Li ñu suñu borom defal nag ci dañ ko xamul, parce que ñun ba fii ñu wax ak ñu Mali gi ñoo ñu di jël, ñooñu ëpp lu foofu ñu faatu. Yeneen dëkk yi ñu dayoo ñooñu ñu di jël, ñooñu ëpp lu ñu faatu. Yàlla ñu defal sutura ba fii ñu nekk nii. Nañu delloo si suñuy xel, ubbi suñu jumaa yi, dem jaamu ji Yàlla, ñaan ci suñu borom subhanahu wa taala mu woyofal te jële ko. Ku dul moom mënu ci dara. Lu mu mën a doon, cooway bari, wax ji bari, te day mujj rek fa ñu mujj mooy nit ñi énervé wu génn, coow li bari, pëccëxoo, te foofu lañ jëm. Parce que discours yi may xëy di dégg tey ak biir démb nii ak fan yi ginnaaw, boo ko daan dégg da nga xam ne wuute woon na lool. Mais fii da nga xam ne nit ñi ngi commencé sonn, ñu ngi commencé yokkat. Mbir nag boo defee dara da ngay évaluer, Boo doxee tuuti gisoo loo xam da ngay évaluer, xool, soppiwaat système bi, indiwaat li kii. Mais nag doo jël benn trace jaar foofu joggi ci yow, yëgoo li xew, xamoo li xam ci terrain, xamoo li xew ci terrain bi, toog fa nga toog yor sa kër di bind di xosi xosi lu xew nga daal di sànni ci kaw nit ñi. Te nit ñi dañoo am ak réew mi Macky Sall moomu ko, Aly Ngouille Ndiaye moomu ko, gouverneur moomu ko, préfet moomu ko, kenn moomu ko, réew mi ñëpp ko bokk, ñun ñëpp ko bokk.
Jërëjëf Ndongo Daara. Am na ñu nekk ci ligne bi, ñu tënk ñu tënk ko rek. Aha.
Kon nag ñu ngi leen di jaajëf, di leen sant, di leen gërëm, ndax wax dëgg Yàlla dimbali ngeen ñu mën a génne li nekk ci suñu xol yi.
D'accord. Jërëjëf. Mhm.
Waaye man de sama gëm-gëm mooy nañu fagaru, nañu def li ñu war def lépp, waaye nañu dem jaamu ji suñu borom subhanahu wa taala, ñaan ko mu def.
Mhm. Mhm.
Lii amoon na fi, du benn du ñaar, am na fi du benn du ñaar.
Mhm. Dëgg la, jërëjëf, dëgg la.
Bu ngeen man bu fekkee heure bi mën naa leen ci rappelé benn. Am na fi yoon wax biñ fi amee Senghor santaane woon na fii yónnee ci kilifa yi diine yi, sëñ Babacar Sy, Yàlla na ko sa borom dolli leer, ba ñu yónnee ci moom daf ko wax ne ko nañ tëj jàkk yi, mu ne ko buñ ko tëjee ñëpp dee.
Amiin. Mhm.
Loolu la tontu si mu ne ko lu tax, mu ne ko ñun lii lañu am.
Mhm.
Cheikh Ibrahima Niass ñu yónnee ci moom vidéo, man su ma yoroon fi ma yónnee woon leen ko, ba mu ko waxee mu ko sëñ Ibrahima Niass daf koo wax ne ko.
Jërëjëf, wax ji leer na, yaakaar naa wax na li nga xam ne moom mooy l'essentiel. Ñu koy jaajëfal. Am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci ligne bi, mu nekkoon Ndongo Daara, moom tam doon woote di wax rek li nga xam ne moom mooy xalaatam. Waaye Pape, ki nga xam ne mooy Miss Diatta de, moom nee na moom lu muy xalaat rek mooy doomam yi nekk maternelle tamit seen année scolaire, te wax na dëgg tamit ñooñu ci la ñu bokk.
Ma
Xam nga dañuy focaliser wu mooy li nga wax léegi rek ci élèves yi def examen, mais yeneen élèves yi nag tamit ñooñu seen année scolaire la de, parce que am na ñoo xam ne seen papa yeeg seen yaay dañ doon fay depuis année scolaire ba léegi.
Effectivement.
Voilà, xam nga loolu tamit dafay gën a rek andi ay tolof tolof. Mortala Niang, Pape mi ngi lay nuyu depuis fi nga xam ne moom mooy Argentine.
Maa ngi maa ngi koy nuyu bu baax.
Ñu koy ziar bu baax, di nuyu Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo fa féete. Am na keneen ku nekk ci ligne bi, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Fii de soldaaru Sénégal la.
Ah, soldat Sénégal, waaye yow fan yi foo nekkoon, soldat?
Waaye démb de damaa xawoon a raar moom.
Ah, alhamdulilah, ñu ngi lay ziar, noo def?
Siyaar nañ la.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, ma bàyyi la ak Pape.
Waaw, soldat bi.
Démb dama, waaw suñ pap.
Siyaar naa la.
Waaye delloo ziar waay.
Mbaa yaa ngi ñuy ñaanal.
Waaye kenn du maa seen soldaar.
Waaw, macha allah. Alors ñu
Maa yor seen kaaraange boole koog ñaan.
Ah, jeex na. Ñu ngi la bàyyi ak micro bi kon nga joxe sa xalaat ak tey noo ko dundee ak lan ngay àggee askan wi.
Ah, te tey de sama xalaat benn la, moo di andil leen benn taalif rek jagleel ko corona bi ñu sonal.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, bi moom maa ngi ko bindoon bisa àjjuma le 20 mars 2020 laa ko bindoon.
Le 5 mars 2020.
Waaw, ay côté 14 heures ma heure julli ñu jékki-jékki rek tëj jumaa ji.
Mhm. Mhm.
Ma dugg sama néeg julli ñaari raaka rek sama xol fees dell.
Ndeysaan.
Ma daal di jël big bi mën a xaaral balaa maa julli ñeenti raaka yi di bind dara.
Mhm. Mhm.
Mosuma bind taalif nag, lii nag laay tey keroog laa ko soog di njëkk a bind.
Mhm.
Ma ne auzu billahi min asheytaani rajim, alawnu min allahi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Dos naa sama xalima ginnaaw bi ma jiitale ñaari rakk jaamoo ko buur bu màgg bi borom kun fa yàkkoon. Yaakaar gu ànd ak yaqiin ngir diis la suñu njàqare. Wër nga Asie, dem Amérique, romb Europe, jaar Afrique, loolu leer na waa Sénégal. Yow mi may bëgg a wax doo nit, doo lu kenn mën a xam, ay bët mënee sulaa gis, waaye médecine seedeel nañu ko. Dem nga Chine, dem nga Corée, ci corona sonal nga ñu. Daaneel nga koom-koomu àdduna, xañ nga liberté bi ñu amoon, tey corona foo ñu Corée. Tëj nga juma, tëj église, tëj hôtel, tëj restaurant, tëj marché hebdomadaire, loolu leer na waa jawbe.
Mhm.
Julli di jooy nañu ngir yow. Umra, aj Màkka, loolu lépp tëxëñ nga ko. Chrétiens yi kiriñ nga leen ba kenn sañatul romb romb.
Mhm.
Corona virus nga ñëw. Ñépp ba beeku nañu jëm sa santé ba tax na kenn sant du sa moroomu jullit, soo ko weddee joxeel loxo.
Mhm.
Ñépp a ngi lox ngir ragal corona luqati leen. Duma tàyyi di leen ñaax, li ndogal mënee su ko wees cey borom kun fa yàkkun.
Mhm.
Buur bi waxoon na dees lii di am, bul jox loxo ku dul sa moroomu góor, yow jigéen gi tamit kazalika, cey borom kun fa yàkkun.
Mhm.
Léegi corona ñëw na naale sart yu bees, ne ko góor ki bul jox loxo sa moroomu góor, yow jigéen gi di waxaale wu ko.
Mhm.
Seetal ma li xew ci àdduna bi, Yàlla ne déet, yow nga ne waaw. Corona ne déet, yow nga ne déet. Te pourtant corona ndawal Yàlla la. Maa ngi tàbbalab laaj sos ko ci yéen, yéen waa Sénégal ak ñeneen. Ragal corona ak ragal Yàlla boo ci taamu jël ma ko man. Tàmbali naa yëg dund dund prison ngir liberté bi ma corona xañ.
Mhm.
Corona sorol nga ñu. Firnde baa ngi tey ci àjjuma ma toog di déglu nodd ba waxtu 14h15, Dégguma lu dul riiru kaar. E corona demal bañu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Kenn du soldat Sénégal ni ko Ablaye waxee de.
Soxna Ngoné ak sëñ Pape Maguette.
Jërëjëf.
Li maa ko jagleel corona, seen soldaaru Sénégal moo doon lu wax.
Soldat Sénégal, xanaa nag corona lii moom bu ko déggee yaramam dina daw mu dem bañu.
Ay, corona kay war naa dem bañu.
Incha Allah léegi mu jóge fi, incha Allah nañu gën a góorgóorlu rek.
Waaw, jërëjëf soxna Ngoné.
Jërëjëf soldaaru Sénégal.
Yàlla na Yàlla defal ci cat la jàmm.
Amin amin. Gis nga lim mu taarif bi nga xam ne def na ko ci lu jëm rek ci wàllum corona bi.
Corona moom tey ci bés bu tedd bii nii, le premier Ah, fin du travail, am na ñu toog seen kër, ñun ñu toog di wax, am na ñuy liggéey.
mai.
Mu tëj àdduna bi yëpp, la jël ñu wit ci taalif googu noonu.
Ah, yaa ngi taalif yow it de.
Waaw, ci taalif googu kii li mu wax nii, ñeneen ñi wëy ko, ñii xas ko, ñii taalif ko, mu sonal ñu, la jël ñu wit. Ah, xanaa nag dina am jom tey.
Ah, lii de bu ko déggee wax dëgg Yàlla yaramam dina daw.
Te Yàlla tax dana am jom. Soldat kenn du yow, jaajëf soldat. Jaajëfal nañ la, kàddu yi rafet na, macha Allah.
Jërëjëf soldaaru Sénégal. Keneen a ngi ci ligne ñu jël ko. Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Alhamdulilah.
Waaw, sama sëriñ.
Waaw, bëgg na bokk rek participer ci émission bi.
Waaw, bismillah, tur bi ak fan nga ñuy woowe?
Waaw, Oustaz Fall, Touba.
Oustaz Fall Touba, bismillah, ñu ngi lay déglu.
Naka waa Touba?
Waaw ñu ah.
May naka waa Touba?
Waaye sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax.
Ñu ngi leen di ziar de ci àjjuma ji.
Di rafetlu bu baax a baax émission bi.
Alhamdulilah, ma bàyyi la ak Pape.
Bëgg a indi rek suñu xalaat ci li jëm ci Covid. Covid bi, corona bi. Comme li ñu wax rek, maanaam seetlu ni état bi jël na ay matukaayam ci domaine yu bari. Moo xam couvre-feu, moo xam état d'urgence bi ak yëpp yi mu jël yëpp. Te dañuy seetlu ni affaire bi day yokk. Te yaakaar naa ñu ci 91. Waaw, léegi nag loolu nag kon day wane ni kon état war naa xoolaat mesures yi muy jël, mu changé ko. Pour ñu mën a fermer lii, ndax fi mu ne nii yàq na lu bëree bare bëri loo xamante ni bu ñu ko deful rek mën naa continuer. Moo xam li jëm ci transport bi, oto yi. Fi ne ñu bëri dañuy wax ne am na ñu jóge Touba di dem, mais nag am na ñu bëri ñoo xamante ni ñu ngi jóge yeneen dëkk yi di ñëw biir Touba. Parce que am na sama benn bu nekk côté fële Mbos. Nee na am na oto yu bëri yoo xamante ni Kaolack la ñuy jóge di jaar ci yoonu suuf bi. Léegi nag buñ ñëwee ba foofu ci dëkk village bi, foofu lañ jaar ci suuf ba dugg biir Touba. Ba nee na ma sax benn jour dañoo woo commandant, moom moo leen mujj kar Mbos ba jàpp suñu bëri. Moo xam ne am na ñoo ñu koy def, mais liñ ciy gagné maam bari googu muy bari moo tax ñu koy def. Te loolu nag il faut ñu jël ci ay matukaay ngir bañ doomu jàngoro bi law ci biir dëkk bi. Su dee li jëmee nag ci comme réew mi ñëpp am problème. Moo xam ñi amoon, ñi am ñëpp, parce que comme ñi daan liggéey ñu bari seen liggéey demetul noonu. Kon ni ñuy séddalee dund gi war nañ ko xoolaat. Misaal ma la ci jox, Abdoulaye kat génne na 200 millions ci pour may ko, pour jëndee ko dund di ko séddale Touba. Xam nga 200 millions ku ko dégg da nga naa bari na. Mais ci askanu Touba 200 millions mënul leen dara, ndax misaal ma la wax, Daaru Manaan ci boppam 35 quartiers la. Léegi 120 sacs lañ ci 120 sacs lañ doon séddale. Du yaa may dégg?
Ñu ngi lay dégg bu baax.
Waaw, xam nga loolu kon day war ne ñun système yi, suñ système réew ni ñuy doxee rek, maanaam dañ lu ñu ñëw dañ ci dugal politique. Parce que am na lu ñu mënoon a def loo xamante ne suñ ko defoon rek, maanaam askan bi yëpp dañ ci seen bopp, ndax fi ne nii ñi ñàkk ak ñi doon liggéey ñëpp ñoo ko soxla fi ne, rawatina ci weeru koor yi ñu nekk. Te ba fi ñu waxee léegi nii, aide bi, aide alimentaire bi nga xamante ne mag président moom lay war a di séddale. Ba léegi man dégg guma fu ñu waxee ñu ngi ko séddale ci Touba. Waaw, léegi nit ngeen ko respecté vous, toog leen ci kër yi te joxoo ko lu muy lekk, loolu est-ce que maanaam man dina mën a nekk? Kon buñ bëggee kii wër ndomba doomu jàngoro bi, il faut nit ñi tamit ñi nga xam ne amuñu, ndeysaan dañuy taaba taaba di yoruñu, seen loxo jotul ginnaaw, il faut ñu jàppale leen ci loolu. Baneen ba nag, xam naa bala maa guddal, am na ñu bari bëgg naa wax ci njàng mi yooyu, waaye nag xam naa comme am nañu ne ñu bëgg a woote. Dama koy tënki rek ci borom bi dama waxoon ni bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Day mel ni corona dañoo digal ñëpp def, ñëpp dañoo def. Ñu ngi takk masque, ñu ngi jël sel, ñu ngi jël lu ne di ko def ngir protéger wu. Mais dañ cee war na boole na noonu ñu corona nag proposé boppam ba ñun ñëpp jël ay matukaay, ñu noonu la ñu war a dem delluwaat ci borom bi subhaanahu wa taala. Di ko wéetal, di ko jaamu, xam ne Yàlla rek moom moo mën.
Kon maa ngi dénk ñëpp rek, incha Allah, ñu ñaan dellu ci borom bi, ci ndigali borom bi, ndax borom bi moo sàkk corona, moo ñu sàkk ñun ñëpp. Di sàkku nag ci askanu Touba ak askanu Sénégal yëpp rek, ñuy jëfandikoo ndigal waa kër docteur yi. Loolu tamit nan ci wax bu baax a baax. Bu ngeen ma dégg bu baax.
Ñu ngi lay dégg bu baax.
Xam nga ñu bëri dañuy wax naa Touba nangam, fekk na Touba li kër docteur yi digle ñu ci bëri bëri ñu ngi koy def. Xëy na ñi deful ñooñu la ñuy wane, mais ñi def ñu ëpp ñu deful. Parce que man depuis ba mu commencé laa doon dem ci pharmacien di jënd gant kii bi, masque bi ak sel bi. Depuis boobu man dem naa ay côté le 20 mars. Sel yi dafa manqué woon ci yenn bitig pharmacien yi. Kon nit ñi kon c'est-à-dire gëm nañ ko, ñu ngi koy jëfandikoo, waaye nit ñi dañuy def ay reportage dem ci ñi nga xamante ne xëy na ñoom duñu responsable, duñu dara, ñoom gëmuñu lu bari. Ñu jël leen ñu jàpp ne waa Touba nii leen mel, te fekk nañu li kër docteur wax ak li sëñ bi digle, li président bi digle yëpp ñu ngi ci, ndax ñun ñëpp ay Sénégal lañu. Te suñu wér-gi-yaram moo ñu gën a lépp. Kon nañu moytandiku yenn yi daal, xëy na di wax yenn côté yi ak yu mel noonu, nañu xam ne dañ ñu feebar ñun ñëpp ñoo koy xeex, ndax ci réew yëpp la am nag, même ba Arabie Saoudite sax Màkka ma nga fa. Kon nañu ñaan rek subhaanahu wa taala jëlee ko ci réew mi, jëlee ko ci àdduna bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, yal na Yàlla nangu ñaan. Mu doon wootee depuis Touba. Kàddu gi rafet na, macha Allah. Di nuyu waale waa Touba yëpp, di nuyu tamit Bamba suñu correspondant ba ca Touba. Ñu ngi koy nuyu di ko bàyyi xel bu baax a baax. Pape, kon fii la ñuy yemandi ak yéen comme nuñ leen ko waxee woon. Waaye Momar Mbodj de nee na tey corona rek mooy fête, tey mooy défilé, mooy syndicat, moom mooy premier mai.
Mooy lëmbe de. Te mooy lëmbe na ci boole, mooy lëmbe. Corona daal mooy lëmbe. Fête yëpp nangu na ko, nangu na 4 avril, nangu na 1er mai. Yàlla bu mu nangu korité.
Ah, korité gi mënu koo nangu, Pape, ginaar ak ni mu neexee korité gi.
Nañu bàyyi ñu lekk suñuy ginaar, ñi war a méchoui méchoui, ñi war a lekk lu neex lekk lu neex, Sénégal yëpp lekk lu neex.
Incha Allah.
Léegi daal li fi sës, man fa laay tàggatoo. Ah, li fi sës mooy nañu ñaan. Diine gi moom daanaka moo jiitu moom.
Mais balaa ngay dem, tonton Pape Maguette ak Tata Ngone Jànge Ndiaye mu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Mi ngi nuyu. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di nuyu ñëpp. Seen nuyoo yéen ñëpp agsi na. Ñi nga xamante tamit ñu ngi ñuy seetaan, ñu ngi leen di bàyyi xel. Ñi nga xam ni seetaanuñu tamit, ñu ngi leen di bàyyi xel. Xëy na am lu leen tënk ba mënuñoo suivre. Mais daal soldat moom ak président ak borom Corée ba nu mu tuddati? Nu mu tuddati?
Xabaan si la.
Xabaan siyaar
ak ñoom Papi Diop, ñoom ñëpp mënuñoo lim ñëpp, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
Kii keneen ki ndey xaw ma lan nag am Ndey Cukri.
Ndey Cukri. Ak Absa Diop.
Absa, ñoom ñëpp dañu dem ba dañu leen a miin. Dañu dem ba ñun dañoo miinanteeg ñoom, macha Allah. Yàlla na Yàlla gën a defar diggante bi.
Amiin.
Li ngeen di bëgg si ñun, yàlla na ko suñu borom def. Yéen tamit li ngeen bëgg, yàlla na ko suñu borom def. Yàlla may ñëpp jàmm. Corona bi yàlla na fi jógee jàmm ci barke weeru koor gi, si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, si barke ñi nga xam ne ñoom ñooy ñaan ci suuf te kenn gisu leen. Yàlla na ñëpp am jàmm. Ñi ci feebar yàlla may leen wér, ñi ci génn àdduna yàlla may leen àjjana, ñi feebar te am yeneen i jàngoro yàlla na leen borom bi saafara. Merci beaucoup à la régie, sama suñu xale yi nii, macha Allah.
D'accord, mais Pape, mënuñoo nuyoo te duñu nuyu waa Instagram. Xam nga nag Sénégal rek mooy direct Instagram ci Sénégal ba mu daj sëkk. Ñun dong rek ñoo fi def direct Instagram te day leer nañ, macha Allah. Du dagg, du fulu, du def dara. Nañ fexe nag nañ ko bàyyi ak ñun nag, ndax wax dëgg Yàlla lu ñu def ngeen def ko. Mais Instagram moom ñoo ko moom, bàyyi leen ko ak ñun rek ngir Yàlla. Alamine 90 TV moom nee na dugg na ba sonn, xam naa ligne bi moo saturé rek, waaye ñu ngi leen di nuyu. Alamine mooy borom Pout, moom foog ma koy nuyu ndax mango mu ngi ñor. Te man dama bëgg mango, kon tey di leen andiloon ci ba jam déedéet, man xaaral ma jamono neex, muy neex dama koy jël, muy naqar dama koy jël, bokk ak ñi nga xam ne nag ñoom laa ko war a bokkal sama mango yi daal. Waaw, mais soldaaru Sénégal tamit gis nga ñoom dañoo dem ba ñoom Ablaye sax dañ ko bëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ndaxte xam nga tamit ku la bëgg rek moo la sonal. Yow sa ak ni Sénégal mel, ni Sénégal bare presse, nga jël sa bopp tuddee ko soldaaru Sénégal.
Man xam la laa bëgg.
Kooku daal wax dëgg Yàlla dañ koy jaajëfal bu baax baax a baax.
Xam nga loolu fan laa la laa ci bëgg. Parce que dégg nañ ko. Daa mel ni ñoom test nañ ko, ay technicien lañ. Nañu xool nuñ koy orienté, jàppale ko ci affaire ay taalif. Ñu koy dimbali. Muy génne ay taalif.
Waaw, muy kii, parce que def na lu am solo.
Waaw, parce que li mu wax am na solo, te boo xoolee ci li mu wax nii yëpp, wax na ci diine gi, wax na ci corona li mu ñëw def te diine doon na ko santaane. Loolu yëpp boo xoolee ci taalif def na ko. Ablaye ak Seydina ak Ababacar Nañ ko jàppale ci côté boobu noonu, mu gën a évoluer.
Seydina ak Ababacar Ndiaye. Incha Allah.
Yàlla mën na def lu ne.
Incha Allah. Di leen jaajëfal ñoom tam bu baax, ah, duñ ci tàyyi. Sama waa team Corona sax laa leen tuddee. Abdoulaye Seck, Ababacar, ah mais ñu ngi def liggéey ba am solo ci corona bi nag, comme ni ñu koy waxee rek.
Team
Déet Pape, xam nga tamit nañ ko wax, journaliste ñi ngi def liggéey ba am solo de ci li nga xam ne tey ji moom mooy corona, parce que ñi ngi informé, ñi ngi joxe ay xibaar. Dañuy ñaan rek mu gën a wér, mu gën a wóor, ñu bañ a induire nit ñi en erreur. Bu ko defee fu waaye mën a féete rek, comme ni ko Sénégal di defee.
Ci mbas mi ñuy wax Covid 19 ci Sénégal.
Ci flèche boobule. Bu ko defee
Ci bésu tey bi di àjjuma di 1er mai.
gën a télécharger suñu ay plateforme Ci nga xam ne moom mooy Apple Store wala Play Store, di jot notification, moo xam xibaar national wala international. Ñu bàyyi leen ngeen wéylu ak suñu programme, di leen ñaanal, di leen sant, di leen ziar, di wax nag yal na fi Yàlla dindee mbas mi, muccal ci képp koo xam ne rek yaa ngi ci àdduna, may it borom kër yi dépense, ndax te fi mu ne nii dépense doon lu am solo ci borom kër yi, ndax ci loolu rek la ñu mën a yor njaboot gi. Gërëm nañu leen, sant nañu leen bu baax ci kóolute gi. Dañuy bàyyi rek balaa ñu tëj ak docteur Marie Khémesse mu bantuwaat li nga xam ne moom mooy point de situation bi ñu xam tey jii rek, fii cas yi toll ak évolution yeeg lu jëm ci cas communautaire yi. Kon dig daje suba incha Allah bu heure bi jotee rek ci beneen point de situation.
Ci mbas mi ñuy wax Covid 19 ci Sénégal. Ci bésu tey bi di àjjuma di 1er mai 2020, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na yi résultat. Ci 901 test yi nga xamante ne réalisé nañ ko, 91 dellu si nañ ci am doomu jàngoro ji. Ci yooyu, 88 moom la ñuy wax contact yi nga xamante ne suñ bërëbu liggéeykaay yi ñoo leen di topp. Am nañu ñett yoo xamante ne moom la ñuy wax cas communautaire, mooy yi nga xamante ne kenn xamul ku leen ko wàll. May fàttali ne ñoom nag ñooy yokk mbas mi di li ci Sénégal. Ñett yooyu ñu ngi ci diggante Castor am na benn, Daaru Minam am na benn, Ndar am na benn. Ci malade yi nga xamante ne ñu ngi tëdd ci bërëbu fayukaay yi, 22 bañ leen saytoo gisatuñ ci ñoom doomu jàngoro ji, wër nañu. Am nañu ñaari cas grave nag yi nga xamante ne ñu ngi leen di am ci service réanimation yi ci l'hôpital Fann ak ci l'hôpital principal. Yeneen malade yi seen wér-gu-yaram mu ngi am tan. Bi mbas mii ñuy wax Covid 19 duggee Sénégal ba léegi, Sénégal nag egsi na ci 1000 cas. Ci bésu tey bi mu ngi toll ci 1000 cas ak 24. Ñoom ñoo am tey jii doomu jàngoro ji. Ci yooyu, 356 wër nañu, kenn gisatul ci ñoom doomu jàngoro ji. Juróom-ñeent yi génn nañ àddina, benn bi delloo nañ ko ci dëkk ba mu jóge woon. Fi ñu toll nii ñu ngi ci 658 yi nga xamante ne ñu ngi tëdd ci bërëbu fajukaay yi. Ministère de la Santé et l'Action sociale mu ngi dooleeti di ñaax askan wi, nañu gën a dolli di déglu li nga xamante ne moom lañ leen di wax, li ñuy wax geste barrière,